عن المولى حاد ومبرأة من كل سرب وكرب دام. وفني الجسم حيث.
Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy suñu kilifa te toogandoog ñun ci jataay bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko fee bàyyi lu yàgg-yàgg te gën a dolli wér gi bu baax a baax, ba mboolem mébét yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal waajuram Sëriñ Ismaila ak maamam Sëriñ Moor Jaara, mu mën a àggale lépp te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu Sëriñ Adama Jaañ mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira bi. Suñu ko tuddee rekk yóbbaale na mboolem ñi nga xam ne ñoo tënku ci mbooloo mi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïl. Ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw teewe ci jataay bi yépp ngir feeñal yéene ak itam taataan si ci ngëneel yi nga xam ne day rot ci bis bi nga xam ne bisu fàttaliku Sëriñ Ismaila Mbàkke la ak bisu ñaanal ko. Sëriñ bi waxoon ne ren ni jamono tëdde nañu ko dundale rekk ci wayafal, wayafal goo xam ne gi dañ cay diisal la nga xam ne moo ci war a diis, te mooy jàng alxuraanul karim. Tey ñetti daara ñëw nañ fi, waa kër Cheikh Abdou Fadiama ñëw nañ fi, waa kër Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Gede ñëw nañ fi, waa Ciise itam ñëw nañ fi. Kenn ku ci ne ñëw nga fi jàng fi ay kaamil. Mbokk yi itam biñ xëyee ba léegi kenn ku ci ne la nga xam ci lu baax yaa ngi fi nekk, te loolu nag mooy diisal ab bis. Li ci des moom feeñal yéene la rekk. Moo tax sëriñ bi wax ne nañ ko woyofale nii ren te ñaan Yàlla fi jamono toll soppeeku ba bu ëllëgee ñu man di ko defe nañ ko daa defe incha allahu taala. Bala ñoo def dara nag ñu fàttaliku kenn ki koo xam ne kii ci kër gi la nekkoon, bokkoon ci mbooloo mi, bokkoon ci jëwriñi kër gi, muy Cheikh Ndiaye. Te bu yàggul rekk suñu boroom jëfe ci moom coobare. Coobare nag moom ni ko sëriñ bi waxe woon rekk, suñ boroom lépp loo dogal ci man rekk, su dee lu ma neex ma sant, su dee lu niru aw tiisit ma sant te muñ rekk. Mbiram moom noonu rekk lay demee. Kon nag ñu koy fàttaliku ci ñaan suñ boroom gën a yeesal yërmande ci moom te gën koo jéggal, gën koo boole ci jataay yamu boole taalibe yi Sëriñ Tuubaa yamu nangul seenuk taalibe te nangul leen seen.
Mbooloo mi ñu ngi nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci aw turam ak ci aw santam. Ñu tàmbalee nuyoo bi ak di ci jiital ci suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Sidi Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, gën ko fa yàggal, gën ko may wér, ba li mébét liggéey Seexul Xadiim lépp Yàlla bàyyi ko ba mën ko matale ba mu ànd ko ak moom.
Moussa lim na ko fi léegi, te muy doxin bi nga xam ne loolu rek mooy doxinu murit, ndax sëñ bi moom dinaa ko di faral di wax ak i kilifa sax nga xam ne yoon yi day moom lenn rek la. Gannaaw boo amee ak dogu am pëstéef, leneen lu ci des rek sëñ bi la koy té moo koy téyel boppam. Waaye nag faw dogu bi day am, pëstéef bi it am. Loola nag Yàlla mi nga xam ne kum jàppale nga yegg fa nga jëm, nga di ñaan mu boole nu jàppale leen te ngeen bañ a am menn ndog ci barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Mor Jaara. Rafet nañ taxawaay bi, rafet nañ pëstéef bi, ndax gis nañ ni jamono ji xat na, yitte yi bari na, waaye nag yitte yi sëñ bi moom boolewu leen ko dara. Ni ko sëñ Matar faram fàccee léegi noonu rek la demee. Sëñ bi nag mbiram ginnaaw moom daf ne woon amul lenn lu mooy ak taalibe. Ak taalibe mooy li mu am. Taalibe bi nag pëstéef mooy di leen boole. Waaw, kon nag yal na Yàlla saxal ci ñu di ay taalibe, te ñuy taalibe yi nangu suñu taalibe. Noonu mu ko waxee nag dafa bari lool ci biir mbooloo mi. Moom sax daa dégg naa daanaka di waxal boppam. Mooy dafa bari ñoo xam ne nii ko sëñ Moussa doon waxee léegi da ciy am. Koo ci ne doo murit, mu bëgg a rey boppam,